Jàngoro te metti ñu te at yi yëpp mu di ñu dal lañ bëgg ku ñu ko saafaraal. Gaar bii bañ taxawee nit ñi dañ fiy xeex ak dañ fiy rawante bañ jëlee fi marché bi la nekkoon ci gaar bi, ñun lañ bëgg ci canal yii.
Nan ñun sonn nan lu mat 10 at. Yàlla saa yu nu nee dañuy defaral, du nu defaral. Sunu njaboot gaa ngi nii, xool leen ceeb yi ñu yoroon ak xar yi ñu yoroon, lépp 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 a yàqu. Matériel 2 millions ngi fii ci biir boo xam ne tapis rouge laa ko jëndee, mais barke borom sama waa ko ngi nii, mais yàqu na.
Man daaw sax damaa toxoon sama kër sët, am na fa 2 weer ñootuma dugg ci néew. Loolu yaa ngi ni amu fu ma tëdd, amu fu ma toog, amuñu fu mu toggee añ sax togguñu ko tey ni ko ak nekk fam ndox. Ku dimbali nag nu jël, ku du dimbali nu jël de, ndax jaaxal nanu.
Mais Abdoulaye Ka, dimbali nu ngir Yàlla. Mais moomu dëkk tawut ku wopp nga doggali ko, parce que yow canal yi ñu ñëw def fii, canal yi gëq ndox mi di génne nit ñi, canal yi ñu génne. Mais dimbali wuñu tey, dimbali wuñu ëllëg. Su mbënn mi jàllee, ñu yor seen i 200 000 di ko may nit ñi. Ñun loolu ñoruñu. Nan nu defaral koñ bi ba ndox dootu fi taa, looloo nu ñor.
Ñu wax ne dañ ñoo dédommagé pour ñu war a génn suñ kër, waaye nit ki boo ko dédommagé, xanaa da nga ko jox benn délai, ne délai sangam. Am na ñoo xam ne nangu nañ, am na ñoo xam ne nanguwuñ. Ñi nekk fii ci lieu bi nga xam ne ñoom lañ soxla, ñenn ñi nangu nañ, ñenn ñi nanguwuñ. Loolu mooy problème bi.
Maanaam ñi nangu ak ñi nangoogut, lan moo indi différence bi? Maanaam dañoo bëggut a jógee fii wala lañ leen jox si xaalis moom moo doy?
Lañ leen di wax ne moom lañ proposé, ne moom lañ leen di fay, dafa tuuti. Même ñi nga xam ne dañoo nangu sax, dañ cee dugal baatu Sëriñ Mountakha, ne sëriñ bi moo wax ne dafa soxla béréb bi pour ñu yokk bassin bi. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo nangu sax ñu nangu ci kaw taalu bi.